N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene waxtaanee tey cas bu doy waar, muy benn waay buy wuyoo ci turu Jibril Diop, waaye it di utiliser ay surnom yu mel ni comme Abdou, waaye it Abba. Moom nag tur yooyu nga xamante ne mu ngi koy faral di utiliser du pour lenn rek lu dul mën a gën a yombal liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def, muy wàllum arnaque.
3000 dirham yi des ci 4000 dirham yi.
Le 10 naa la jox sa xaalis, waaye avant le 10 naa ko indi, waaye.
Soo ma ko joxul, vidéo bi dinaa ko publier waat ci réseaux sociaux yi yëpp.
Su ma la ko joxul, nga dóor ko fu la neex. Yàlla rek tax nga jéggal ma ci jëmmi ku tedd ki, nga jéggal ma te Yàlla rek tax, nga jéggal ma te Yàlla rek tax. Loolu laa lay ñaan.
Ay millions lay truandé ñi nga xamante ni ñooy les Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca Maroc, waaye it fii ci Sénégal. Moom nag li muy def moo di daf lay gëmloo ni rek mi ngi nekk foofee ca États-Unis d'Amérique wala boog ca Angleterre. Moom foofu rek lay wax ñi nga xamante ne ñoom lay truandé ni ko rek ci réew yooyu la nekk. Nag moom nekkul lu dul rek fii ci Maroc di truandé ñi nga xamante ne nag ñoo di Sénégalais yi nekk fii ci Maroc, waaye it ca Sénégal. Jamono ji ñuy àddu nag, moom moomu di Jibril Diop, mën nañu wax ni ñi ngi koy wër foofu ca Maroc, waaye it fii ci Sénégal, ndax nag daf fi daal di jëflanteel benn kilifa gu mag ci wàllu xaalis bu bari boo xamante ne nag daf ko waroon a génneel ay rakkam réew mi, mu daal di koy truandé alal ju bëree bëri ngir rek wax ko ni rek daf ko yóbbul xale ya ca bitim réew, waaye nag daf ko mujjee rek arnaqué ay millions yu bëree bëri yu takkoo takku sax, ba pare nag daal di daw ak moom. Mu mel ni nag moom mii nga xamante ne moo di Jibril Diop, yéen ñi nga xamante ne nag da ngeen a bëgg ay renseignement yu gën a wér ci moom, mën ngeen a dem ci page Facebook bi nga xamante ne moo tudd La Xew ca Maroc. La Xew ca Maroc nag, bu ngeen fa duggee, moo xam muy Facebook wala boog muy Instagram, di ngeen fa gis li nga xamante ne moo di ay information ci moom, waaye it recherche yi nga xamante ne nag ñi nekk Maroc dañoo daal di publier li nga xamante ne rek moo di ay photo ak ay vidéo foofee ca page boobu ngir rek mën koo gis. Ci biir page boobu tudd Li Xew biir Maroc, information yëpp ñu ngi foofu jëm ci ki nga xamante ni moo di Jibril Diop mi nga xamante ne yenn saa yi dañ koy woowee Aba, yenn saa yi muy utiliser tur bi nga xamante ni it moo di Abdou ngir mën a gën a arnaquer ñi nga xamante ne ñoom lay jëflanteel ci wàllu xaalis. Am na it ñoo xamante ne sax dafa jëflante ak ñoom ci li nga xamante ne moo di wàllu oto. Moom nag du wàllu voyage rek lay faral di naxaate, waaye it dafay yëngu ci ay wàllu oto yu ni mel. Moom daal arnaque mooy li nga xamante ne moo di liggéeyam, maanaam rek di wax di truander nit ñi millions yu baree bari, du truander mukk li nga xamante ne nag moo di bu ndaw. Ci biir page boobu nag nga xamante ne moo di Lu Xew Maroc, boo fa duggee di nga am info yépp yi nga xamante ne moom rek nga daal di soxla ci kii nga xamante ne moo di Jibril Diop. Kilifa gu mag googu nekk fii ci Sénégal nga xam ne nag dafa daal di jëflante ak moom wàllu voyage, moom nag daal dinay def ay recherche yu am solo ci ki nga xamante ne nag moo di Jibril Diop mii nga xamante ne daf ko daal di truandé alal ju bëree bëri, ba tax na nag moom daal dinay def ay recherche yu wér ci moom ba daal di gis fi nga xamante ne foofu la dëkk ci Sénégal, seen kër gi nga xamante ne moo nekk ca Sénégal. Moom daal dinay def ay recherche ba xam fi mu nekk. Képp koo xamante ne nag dangaa daal di bëgg ay information yoo xamante ne dafa jëm ci kii di Jibril Diop, boo jokkoo ak ñun, bu la neexee nga daal di dugal sa numéro ci li nga xamante ni moo di commentaire yi wala boog page TikTok bi. Boo duggee ci messagerie, boo fa bàyyee li nga xamante ni moo di sa numéro, di nga mën a jokkoo ki nga xamante ne moo di kilifa gu mag googu. Su ko defee rek moom dina la mën a jox information yi nga xamante ni moom nga soxla ci kii di Jibril Diop. Kon ñi nga xamante ne yéen la kii di Jibril Diop arnaqué, bu ngeen ko xàmmee ci li nga xamante ni moo di vidéo bi di jàll, su ko defee nag bu ngeen ñu contacter rek dinañ leen mën a jox ay information yi nga xamante ne nag moom ngeen soxla jëm ci moom. Su ko defee rek ngeen mën a wéyal li nga xamante ne moo di seen enquête ci moom. Moom mii di Jibril Diop nag, ñu leen di fàttali ne rek jamono ji nga xamante ni ñu ngi ciy àddu, police mu ngi koy wër bu baax a baax, waaye nag di leen xamal ni nag arnaqueur bu mag a mag la te yàgg na ci li nga xamante ni moom lay def, ndax ñi mu arnaqué foofee ca Maroc waaye it fii ci Sénégal bëri na lool.
Te li ci gën a doy waar mooy dafay faral nag di mbubboo ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, di wax ne rek xaritam la. Képp ku muy arnaqué rek dina la yónnee photo yi nga xamante ne dafa fexe rek ba ànd ci ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, daal di la koy envoyé. Su ko defee rek nga daal di gën a am confiance ci moom. Bu ko defee lum la laaj ci xaalis rek nga daal di ko koy jox. Moo taxit nag mbir mi gën a doy waar, ndax moom dafay mbubboo ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ngir gën a mën a wéyal liggéeyu arnaque bi nga xamante ne moom ci lay yëngu. Loolu lañ leen indiloon tey ngir rek ngeen gën a fàggu ci li nga xamante ne ñoom ngeen di faral di jëflanteel ci wàllu voyage wala boo ko wàllu jëndum oto ku yu ni mel, ndax nag jamono ji ñuy àdduna ak réew mi ak bitim réew, li nga xamante ni moo di arnaque ak truandage bëri na ci loolu. Ba tax na nag ni war nañ ci gën a mën a bàyyi xel, ndax kii nga xamante ne nag moo di Djibril Diop, li nga xamante ne mi ngi koy def doon na koo xamante ne yàgg na ci, te ñi mu ko def bëri nañu, ndax nag am na ñu bëri ñoo xamante ne ñun jokkoo nañu ak ñoom, ñu xamal ñu ne moom moo leen daal di truander ay millions yu bëri, ñii ci wàllub oto, ñii ci wàllub voyage. Kon nag ñu leen di ñaan rek ngeen gën a def attention ci ñi nga xamante ne ñoom ngeen di faral di jëflanteel. Jërë ngeen jëf.
3000 dirham yi des ci 4000 dirham yi.
Le 10 naa la jox sa xaalis, waaye avant le 10 naa ko indi, waaye.
Soo ma ko joxul, vidéo bi dinaa ko publier waat ci réseaux sociaux yi yëpp.
Su ma la ko joxul, nga dóor ko fu la neex.
Leer na ci kanamu gor ñi nga ko waxee nag. Le 10 boo ma joxul sama 3000 dirham yi des ci 4000 dirham, dinaa la dugalaat ci réseaux sociaux yi, te bu ma la jàppee dina metti. Wasalaam.
Nga jéggal ma ci jëmmi ku tedd ki, nga jéggal ma te Yàlla rek tax, nga jéggal ma te Yàlla rek tax. Loolu laa lay ñaan.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.